Ma ñëw ci Cheikh Anta Diop, ab scientifique la boo xam ne suufi la. Moom sëñ Mbàkke Buso fa mu yem la tàmbalee. Kee ab suufiyanke la soog a doon ab scientifique. Cheikh Anta Diop moom ab scientifique la bu doon ab suufi. Cheikh Anta Diop foofu danaa fi borxal ñu ko mel ne sëñ Mourtala Touré mii yor daara ji fi, jàmbaar la. Dafa jàpp ne ku mel ne moom ak yeneen ko ne dañoo jàpp ne Cheikh Anta Diop moom ab communiste la woon, ndax day bind ci bi muy démontrer ne que civilisation ci Afrique la ci la juddoo, maanaam naan léegi nit mi ngi jóge ci golo. Ma ne déet, Cheikh Anta boobu tubaab yi lay waxal. Teesu tubaab yi fa lay tàmbalee. Soo ko mën a digg ak ñoom, diggante ak ñoom. Cheikh Anta Diop ab jullit la. Xoolal ca Champollion Figeac bi mu koy critiqué. Champollion Figeac mooy ki nga xam ne moo trouvé écriture mbindum égyptien yu jëkk ya.
Pharaon lay.
Kooku hiéroglyphe yi. Booba daa bind ci benn lettre am daal di ne kaafir ab race la ci Égypte. Cheikh Anta Diop ne di ko corrigé ne ko déet, kaafir mooy ku wedd Yàlla. Kon Cheikh Anta kon diggoon na kon arab. Kon Cheikh Anta nag moom, Cheikh Anta nag fu mu yaroo koo ko xam ne kooka kon moom mën naa doon ab suufi yu. Seera Faal moo yoroon ndeyam bi baayam nelawee. Cheikh Anta am na ñaari mag, am na ñaar rek, waaye ginnaaw bi léegi digg naa ñu ne ñett rek la am. Maanaam Seera Faal amoon naa ndeyam ñetti doom, ñeen sax dëgëroon nañ, waaye ñëpp dañoo teel a wujj Yàlla. Léegi Cheikh Anta mi ngi yaroo kër Cheikh. Bi mu yaroo kër Cheikh di ñëw ca sa kër gu mag booba, kër gu mag lañ daa roote yi. Cheikh Anta ñëw na bis ànd ak gone yi jóge kër Cheikh di roote si. Gone yi daw ba ko noonu gone yi def rek, bu dee xale bu jigéen ndaw dañ koy ba gannaaw daal di daw. Cheikh Anta taxaw ko si woom si sëñ bi romb ko. Lu mu doon? Mu ne ko xale yi ma àndaloon de dañoo daw bàyyi ma. Sëñ bi ne ko bisimilah, daal di yëkkati sa siwo bi teg ko ci kaw bopp bi. Cheikh Anta nee na booba laa tàmbalee yëg li ma yëg.
Allahu akbar.
Xam nga loolu sëñ Tuubaa moom du def par hasard. Misaal foofu rek man andi fi xisa boo xam ne dana gën a leeralaat lii. Sëñ Mor Mbaye Cissé dafa am benn mbokkum séeréer moo xam ne day murid la. Léegi nag baayam ba tey nekk ca xam-xamu jëkk ya. Ñu sëñ Mor ne ko man de daa bëggoon sama baay de tuuti ba tey tuubagut, daa bëggoon nag naxtaan ko ba mu ñëw fi yow nga dugal ma ko ci diine ji. Ne ko nag su ma demee damaa ko sëñ Mor de nee na daa bëgg sa yooyu ngay def nga ñëw defal ko ko, waaye nag moom mënut a ñëw. Mu dem ne ko sëñ Mor de nee na daa bëgg nga defal ko ci yëf yooyu, waaye nee na mënut a ñëw. Mu ne ko ah, mën naa dem kay. Daa di jël ay kaaka daa di ñëw sëñ Mor. Bi ko sëñ Mor séenee ne ko ah, kii dugg na ci islam bu yàgg. Bàyyam ne ko ah waaw, man de ma sama romb si sëñ Tuubaa fii ci penc mi, sëñ bi jël loxoom teg ci sama bopp, sëñ bi ne ko leer gaa ngi nii, booba nga duggoon ci diine.
Allahu akbar.
Kon koo kii duggoon ci diine, leer ga na ci bopp ba. Cheikh Anta Diop mi sëñ Tuubaa yan si boobu nag.
Secret xam-xam bi.
Si xam-xam te xool yan baat bi li muy firi yan kon mooy dafa am kon ab liggéey bu mu koy yan. Cheikh Anta yëmu ca. Cheikh Anta njëriñ moo ko sëñ Saliou ñoo daa bokk benn nekk, moo ko daa attaayal di ab xaritam. Sëñ Saliou nee na lan moo waral seen relation boobu mooy ne Cheikh Anta booba daa fonk mag ñi, te man fekk na boobu man gëstu naa leen ba ca topp. Cheikh Anta booba ab maçon yi la, lu ne da ko jàng. Sëñ Saliou mi ngi wax bis ne kat xam-xam boo xam ne da koo jàng ba mujj amatoo ko ci waxal, xam-xam boobu amatu njariñ. Daal ne ku mel ne Cheikh Anta de su fi nekkoon te jot ga may ko. Si Cheikh Anta moomu kon du ab communiste, ab murid la. Sëñ Xaadim Naar bi ma koy wax ci di ko jox téere bi di ko leeral, moom ne moom xamutoon ne dina Cheikh Anta nii la mel. Ma ne ko sëñ bi Cheikh Anta ngi nii. Waaw, léegi lu tax murid yi xamuñu Cheikh Anta? Senghor ñëw xeex Cheikh Anta ba sax ñi mbokkal sax ci xamuñu ko. Ñu ñëw na ci sëñ Saliou wax ko bis ne ko man de Cheikh Anta Gaawaan la ñu wax. Maa ngi jum sax naan sëñ Saliou am na fenn foo ko wax, waaye Cheikh Anta Gaawaan la ñu waxoon. Cheikh Anta Gaawaan moo ko wax la sëñ Cheikh Ceytu la dingoon boppam naan ne ko su ma faatoon nag ma sang jullee ma denc ma. Mu wax Cheikh Anta ne ko man de Man damaa jàpp ne sama liggéey bi ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi la. Te man sama bokk yi dañ maa noonoo. Sëñ bi daal dugg ci biir, génne ay yére ataaya ci ëpp ëmb, ne ko lii de ci yére ataaya Sëñ Tuubaa, daa ko ci ataaya jox ko mu naan. Sëñ bi kii Cheikh Anta, lu tax tey Rawdu Rayaahiin waruñoo def waxtaan màggal jot ñu indi exposé Cheikh Anta? Sëñ Moussa Diop nee na comme waay comme wax benn cadre, yaakaar naa kii la wax de, Cheikh Tidiane Sy moom mu nekkoon UNESCO. Nee na dafa ñëw Ndakaaru, maanaa ci kër sëñ Cheikh bi mu agsee, nee na Cheikh Anta ngi toog moom, waaye gisu leen, dafa nuyoo asalaamaaleykum, daal di waaxu dem toog ci ab canapé. Nee na bi mu siggee xool Cheikh Anta, xam ne Cheikh Anta dafa la jug ñu nuyu ko, daal di toog fi suuf. Sëñ bi kooku sëñ bi kooku ko am Cheikh Anta moom, sëñ bi ko am, sëñ bi war nga ko feeñal. Téere bi bokk na ci li tax ma indi ko ci beneen phase bi mooy te téere bi su génnee ci naar yi, ci Cheikh Anta Diop la ñu xamee ñoom Sëñ Tuubaa. Cheikh Anta Diop en tant que égyptologue bu mag boobu, ñu ne am murid la, ñu ne murid la, ku sëriñam, ñu ne Sëñ Tuubaa. Loolu it tawfeex la sa donga bu lay feeñal. La Sëñ Tuubaa waxoon mag ñi, képp koo xam ne da nga nit daa dox ba dajeeg yow, nga def loo xam ne tee naa agsi ci man, su bis bencee lu ma xat xat danañ ko layoo. Cheikh Anta ko noonu bu bukk foofu Cheikh Anta moom, kon dañuy xamee Sëñ Tuubaa ci moom. Kon personnalité bu mujj bi mooy Serap Fall.
Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.